Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam ngeen ne dafa am ñoo xamante ne ñaari mbir la ñuy boole: dañuy ñàkk a xam ba pare boole ci xamadi, mooy reewande. Léeg-léeg dafay am ci ay nit, waaye nag kii ñu leen di tegal, ñaar yooyu yëpp daf koo dal: ñàkk a xam ba pare boole ci xamadi. Bii mooy troisième partie bi nga xamante ne Oustaz Omar Sall mi ngi koy tontu ci vidéo bii nii. Xam naa bii mooy dernier bi tamit. Ñu teg ko.
Ko ngoonu jumaa ma dem ca jàkka ja, toog naan Allah, Allah, Allah. Waxuma leneen, néew ma Alaaji Malik, néew ma Sëriñ Babacar Sy, Allah, Allah. Nga dikk ni ma: "Sëñ bi, li ngay def du sunna." Tere ma ko. Man toog ci biir jàkka ji di ko def, nga tere ma ko, ni ma: "Sëñ bi, li ngay def du sunna." Ma ne ko ma sànni ko, dem toog. Sama mbokk génn àddina, ma dikk di ko ñaanal. Waaw, xul wallahu ahad moom kay. Nga dikk ni ma Waaw, nga ni ma: "Déedéet sëñ bi, melal ni kuy suul kaña gu dee rek, bul kii gute mbaay rek, suul ñibbi, amul ñaan."
Yërmande.
Ma ne ko ma wàcc ko, ñëw toog. Bi ma toogee, dikk ni la: "Waaw, léegi yow, man bàyyi naa yooyu yëpp, yow léegi kon man lan mooy sunna ma def ko? Yow nga may digal ay tuba yu cëkk ak ay sikkim yu xonq ak ay kaalaak yu musóor. Yow, est-ce que dëgg-dëgg kooku nit ku normal la? C'est ça mon problème.
Non, neexul.
Est-ce que mën nga jàpp ni kii nit la bokk?
Bii mooy troisième partie, mbokk yi.
Naka ngay yow
Xam naa ñu eggali Oustaz Omar Sall bi ci xamadi gi nga xamante ne boole ci ñàkk xam.
Danañu dem ba jël Sunna ci moom.
Mi ngi noonu.
Gaa yi, ragal leen Yàlla yéen tam nag. Mu ñu leen indi lu yonte bi indul ba pare ngeen bu ko dëgëral. Ah, ixlaas fi yonte bi la wàcc, tegu ko ci place am. Te balaa nga xam ni jël mbir teg ko fu dul place am moo bon. Billahi wallahi, yaa fi gën a baax. Jëlal potu chambre bu bees tàq, ñu tibb ceeb jox la ci, doo ci lekk. Lu tax? Pourtant pot bi set na de. Lu tax mu def? Ah, loolu mooy bidaa. Ixlaas bi ngay wax, alquran la, mais fi nga ko indi fii du place am, ndax ki Yàlla yónni di ñu laaj ci moom yawmal qiyaam musul jàng ixlaas ci armeel. Moo tax ñu ne la bidaa la. Bu dee nag loolu daa tax nga mer ba nga xas suñu sikkim yi ñu fuddal, ah, wala nga xas suñu tubéy yu gàtt yi, jàppal ni loolu ngay xas du ñun ngay xas, ndax yonent bi moo di yére góor na ñëw ci gàttaay bi. Beneen bi, bul jël mukk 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 ay aaya di ko jaxase. Fii buyutin azina laahu, mu rajaxe sànni fële, jël aaya yi rijaalun laa tulhihim tijaaratu wala nga xam ni kii day tari aaya yi, mais dara xamu ko ci alquran. Wallahi ladi laa ilaha gayru, dara xamu, xamul sax sababu wuruudu aaya yi, aaya yi lan moo koy tax a jóg, ci lan lay wax, xamu ko. Mais dafa toog rek mer di wax ay wax yoo xamante ni bi gën a grave, bi gën a grave mooy fen woo xam ni fen na ko te xam na ni day fen moom. Nee na Iblis dafa tenir réunion Bagdad. Kon sa waay, yow ngan nga de, da ngay dem réunion Iblis. Kon ci Iblis yi nga bokk. Yow Iblis nga ndeke buy nëbbatu, ñun xamuñ ko woon. Ah, loolu la wax de. Nee na Iblis dafa tenir réunion en Bagdad. Ah, su waay ngan nga de, réunion Iblis moom man mosu koo fekke. Nga ni réunion bi Iblis tëral su non, da ngay toog nga ne Sénégal, xam nga géttu bëy bu ñu bàyyi bërëb yi fu ne la kenn di jaar. Bépp dama toog ba jàng, ma ne non, kii nag ba dëgg-dëgg kii moom ndeke man damaa foogoon ne ku ma domee kii dof la ñuy waxal quoi. Ku mën a taxaw ne Iblis dafa doon réunion, ku xam nga ni yow waxoo dëgg. Yow yaa yow la gën a leer ni di nga xam nga ni yow da ngay fen. Yow yaa gën a xam ni waxoo dëgg. Iblis nan ngay fekkee réunion? Huwa yaraakum wa qabiluhu min haysu la tarawnahum. Kan moo la nettali loolu? Dafa am kenn ci salafu saalih, tur bi lay fàtte, dina ñëw. Benn taalibeem da koo laaj ne ko: "Imam," mu naa mu ne ko, "ndax Iblis am na jabar?" Imam bi toog di ko xool ba ca gaay na di déglu. Ku nekk sawar naan tey am nañu question boo xam ne.